Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 13 ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru novembre ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, yàlla na nga ma may njaboot gu baax gu bàyyikoo fi yow. Yow yaay aji nangu ñaan ji. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu duaa. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu duaa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen bëggee nelaw, na ngeen fay làmp yi te tëj wunt yi, takk defukaayu ndox yi te muur ñam yi ak naan yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atfiu lmasaabixa ida raqadtum wa xalliqu l abwaaba wa awku l asqiyata wa xammiru taama wassaraab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 48 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 39 simili, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 3 simili, di so 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.